Tey nag ñu ñëwoon yow waxtaan ak yow ci beneen fànn boo xam ne soxal na àddina ñëpp ñëpp ñëpp, soxal na góor, soxal na jigéen, mag, ndaw. Léegi nag ñu ñëwoon pour balaa ñoo def dara nga waxtaanal ñu ci di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziare.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw buñ sant Yàlla, julli si Yonent bi, di nuyu Sénégal yëpp ak àddina bi yëpp, kilifa diina, kilifa aada, fu waaye mën a nekk, ñu ngi lay nuyu di la wax ne asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon mbokk yi ñoo ko dégg ndoor. Gannaaw loolu nag, sëriñ bi, macha Allah, tey dañoo ñëwoon ci benn ponk boo xam ne ponk bu ama am solo la. Ñu bari ñu ngi koy laajte jëm ci wàllu li nga xam ne moom mooy mbirum am doom. Ñu dégg nag ñu ne mbiru am doom yaa ngi ciy def ay kéemtaan yoo xam ne am nañu sax ñu ne da ngay warlu ay fan, àppal ay fan wala ay weer yu ndaw. Léegi ñu bëggoon nga waxtaanal ñi ci ndax loolee ne naka nga koy defee ay tamit dëgg-dëgg daal da ngay yëngatu ci mbiri luy maye doom, ndax ñu ko soxla bari na. Am na ñoo xam ne ñu ngi taxaw lu yàgg mënuñu am doom. Am na ñoo xam ne ñu ngi ëmb, seen ëmb yi di tuur, du yàqu. Ñu bëggoon nga waxtaanal ñi ci mbir am doom. Ki bëgg a am doom, naka lay def?
Waaw, laaj boobu, boo ma laajee laaj boobu, damay sawar pour tontu ca laaj booba. Affaire am doom, jigéen bu taxaw, jigéen bu am benn bëgg ñaareel, wala nga bëgg ñetteel, wala nga bëgg am doom ci kanam, wala mosoo am doom nga sëy, kooka damay liggéey ci loola si mbiram am doom. Waaye balaa ma ci liggéey nag, dafa am fu may jaar ba pare doog say liggéey pour nga am doom. Soo ñëwee na ma doom laa bëgg, duhun na dangay ñëw rek ma jox la am naan wala lekkal wala sangool wala raayul nga doogay am doom. Damay seet lan moo la teree am doom. Su fekkee sa biir bii feebaru seytaan moo ci dugg, ma seet loola. Bu fekkee na salte moo ci dugg wala tilim wala beneen feebaru hôpital, danaa xam loola. Amaana bu sa biir bi tilimee ba amoo doom, wala rab jàpp la, wala ngelaw dugg la, wala mii xeetu làmmiñ, wala cet, wala bët, lu mënta ko doon, boo ñëwee balaa ma lay liggéeyal mbiram amam doom, dama la koy seetal ba pare, xam ne lii moo la teree am doom, ma ne la lii moo la teree am doom. Waaye su ma la waxee ne man mën naa koy faj rek, awma ci benn xel ñaar, mën naa koy faj, parce que ne loola yàgg naa koy liggéey, yàgg naa koy defle, di dem ci ay ngénte yoo xam ne nii maa leen defal seen borom am doom mu ci si jàmm ak salaam. Ñii maa leen defal ñu wan lor ay at. Nit daf koy sëy 20 at, nit daf koy sëy wala 25 at am na fi. Maa ko liggéey tool li kon te muy lu teew ñi nataal loola maa ko liggéey. Nga sëy ko amoo doom, nga ñëw si yow, man ma seetal la, ñaanal la, defal la, Yàlla may la nga lo wan lor, ma topp kook yow, duma la baax ba keroog ba nga amee doom jur, nga invité ba ma dem si sa ngénte ga. Loola liggéey ko yàgg naa koy def, te liggéey ko du dara ci man, parce que lu ma yàggaa def la, yàgg koy liggéey, di ko defal ku ne di ñëw fii, ma lay defal loola di ci liggéey. Parce que fi ma nekk nii dañ fiy ñëw di ma wax affaire yi mbiri doom wala am doom, ma defal la nga gis ko. Waaye daal li ci mënta xew, nga sëyi, sa moroom jigéen sëyi mais am doom, amoo doom, nga toog ay at mu am doom, amaa doom sa kaw amoo doom, kooku mbir la. Soo ñëwee dañ lay seetal ba xam lan moo la teree am doom, parce que lii rab dana koy def, mooy maanaam mbiri ngelaw. Lii seytaane dana la ko def, kii làmmi dana ko topp, kii cat dana ko topp, kii bët dana ko topp, kii gémmiñ dana ko topp, kii dañ koy liggéey, kii biitam biiram dara du ko jot, waaye dafay tilim. Kooku dañ koy raxas ba mu set, jox la ay garab nga jëfandikoo ko, tuur ko, tuur ko yépp ci suuf, te du la indil benn coono boo xam ne nii dana ci am. Wallaahi bu ñu la defalee li ñu lay defal, da nga am doom jooni jooni.
Du yàgg nga am doom, nga wan lor. Wallaahi loolu daal laa xam ne su ma ko doon wax fii ba suba duñ fi jóg, parce que dama koy def nit ñi di ci teg seen bët, ñëw ñi di am doom di wanu lor. Loolu daal laa xamoon ne laa lay wax, parce que li ma ci liggéey ak li ma ci def manuma lay taxaw di ko expliquer. Waaye ku bëgg am doom ci àddina, nga dem hôpital, dem ci sëriñ, mënoo fexe ba am doom, ñëwal fii, maa la ko wax, maa la ko garantir, war loola ko nga am doom, liggéeyal la ko nga wanu lor si kàttanu Yàlla. Amul sikki saaka, amul werante. Li ma yàggaa def la. Soo amee doom, demal hôpital, ñu ne la docteur bi ne la yow dootoo amati doom. Nga dem ci sëriñ, ñu ne la dootoo amati doom. Ñëwal, lu mu mën na doon, bu dee rab la, dëmm la, lu mu mënta ko doon, rab la, feebar bu mu mënta ko doon, soo ñëwee da nga am doom. Yaa ngi sëy rek da nga am doom. Moo tax ma ne la suñ ko doon wax fii ba suba du jeex, waaye loolu laa lay waxal pour nga xam ne mbiram am doom yàgg naa koy liggéey, di ci dem ci ay ngénte, di ci dem ci ay xew ngir mbiram doom kese. Waaw, loolu daal, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaw, kon nag macha Allah, mbokk yi ñoo ko déggandoor. Kon nag sëriñ bi li mu wax nii ci mbiru am doom, loolu yéeme na lool lool lool. Loolu moom maa ngi ko soog a dégg. Kon nag képp koo xam ne sa soxla mooy sa mbirum am doom, muy góor muy jigéen, war nga mun a oote wala nga seet si sëriñ bi nga xam ne moom mooy wax ci li mu mel. Kooku nag mooy Cheikh Mouhamed Amine Diop, comme ni ñu leen ko waxee, nekk fii si diwaanu Dakar ak li ko wër. Ku ko bëgg a jot, mën nga ko woo ci ay numéro téléphone am yi nga xam ne moom nga ko mën a jotee. Kooku nag wax dëgg fa Yàlla, li mu leeral incha Allahu jar na bàyyi xel. Kon nag léegi képp koo xam ne daal bëgg nga jokkoo moom, mën nga ko woo ci numéro téléphone am 78 313 01 75, 78 313 01 75. Di nga jot Cheikh Mouhamed Amine Diop, mu defal la li nga xam ne moom nga itteewoo ci mbir am doom. Sëriñ bi, kon li mooy li nga xam ne moom lañ ñëwoon pour waxtaan si ko ak yow. Ñoo ngi sant di gërëm di ñaan di wax nga ñaanal réew mi yépp. Bisimilah.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi. Waaw, li ñuy ñaanal réew mi mooy képp koo xam ne taxaw nga taxawaayu am doom te nga bëgg ko, sa jëkkër bëggale la ko, soo ñëwee fii bu soobee Yàlla, Yàlla dana la may takk ndeer nga war na lor, Yàlla may la ko. Waaw, loolu daal moom laay tënkee sama kàddu, moom laa lay wax di Yàlla di wax ne Yàlla na Yàlla indi jàmm, defal ñëpp jàmm. Képp ku bëgg am doom, Yàlla na la ko Yàlla defal nga am doom, nga wan lor am doom. Ku mënta ko doon bëgg nga ko rek, te képp koo xam ne dafay sëy bëgg nga doom, kii sëy rek bëgg doom rek, Yàlla maa ngi lay ñaanal Yàlla defal la nga am doom. Waaw, loolu daal laay tàggatoo, moom laay tàggatoo, maanaam ku bëgg doom daal ñëwal ñu defal la ci ñaan. Soo bëggee, soo ñëwee Yàlla dina may nga wan lor am takk ndeer. Maa ngi leen ay nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon nag mbokk yi ñoo ko déggandoor, Cheikh Mouhamed Amine Diop wax na li nga xam ne moom la mbir yi tëddee. Képp koo xam ne mën nga ko jot, nga woo ko ci numéro téléphone am 78 313 01 75, ci kàttanu Yàlla di nga ko jot. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.